دار السلام ربي وطوبى ليكن ربي في حما صعدوني.
Salaam.
لك دار السلام ربي وطوبى ليكن ربي في حما صعدوني.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di jiital ci ziar bi ak nuyoo bi saaxibul fadila Cheikh Mouhamadul Mountakha, di ñaan suñu borom mu yàggal ko fi lool te may ko ak wér. Waaye ni ko noonu nañu ziyaare mbooleem kilifa diine yi ak fu ñu mën a nekk, waaye tamit rawatina sëriñ Abu Muhammad mi nga xam ne mooy xalifa sëriñ Mouhamadul Mamoun, di ñaan suñu borom mu yàggal ko fi lool. Kon ni nga ko xamee rek, nga xam ne ñoo ngi ci wàccaayu bis bu màgg te mooy màggalu Daaru Salaam. Mu mel ne nag mbootaay gi nga xam ne mooy saytu mbirum xam-xam ci Daaru Salaam ak li ko wër dañoo baaxoo saa bu bis bi jubsee ñu koy waajal ci ay jataayu xam-xam yoo xam ne dañ ciy gàttanu bis bi. Loolu mu assasa bi nga xam ne moo nekk Daaru Salaam, Sëriñ Sam moom suñu gëdd jiite ko, ñoo amal jataay yooyu. Ci noonu nag ku na xam ne maam Cheikh dafa nekkoon ku ubbeeku, koo xam ne am na ak relation mboolem kilifa diine yi, waaye rawatina mboolem kilifa murid yi. Ci noonu nag moo tax tey ñu bëgg a tànn kenn ci ñooñu di ko wax ne mbokkam di léppam, muy sëriñ Mor Fally Touré, di kenn ci mag ñi nga xam ne kenn dootu ko fàtte ngir ab taxawaayam ci lislaam ak liggéeyam bu rëy. Waaye ci noonu kon moo tax dañ ciy ànd ak incha allah taala sëriñ Mouhamad Touré, di ko xam ne ñëpp miin nañ ko ndax jàng ak jàngale rek ci lay xëy di ci gont. Kon moo ñu bëgg a àndal incha allah mu defal ñi ay jàngat ak i taxaw seetlu ci dundu sëriñ Mor Fally Touré, waaye tamit diggante maam Cheikh Anta ak diggante ak Cheikhul Khadim. Kon sëriñ bi, ñu bàyyi la ngaa di nuyoo daal di jàll si ci kii, bismillah.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Baada auzu billahi min asheytaani rajim wa salaatu wa salaamu ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa ashaabihi wa man tabiahum bi ihsaani ila yawmi din. Sëñ bi, ñoo ngi lay delloo nuyoo, di nuyu itam mbokk yi nga àndal liggéey bi, di ko tàmbalee ci nuyoo bi nag ak ziar bi jëmale ko ci alxalifatul am Cheikh Seydil Mouhamadul Muntaqa, di ko ñaanal jàmm ak fan wu yokk lool wu ànd ak wér, ak Yàlla bàyyi ko xelam te mottalil ko yéeneem. Noonu lañ koy ñaanal itam sëriñ Abo Muhammad mi nga xam ne moo fi nekkal Cheikh Mouhamadul Mamoun, nekkal fi itam njaboot gi. Di ko ñaanal itam sëriñ Omar bi nga xam ne moo toog jataayu sëriñ Mor Fati tey, ñaan Yàlla suñu borom guddal fanam moom itam te kattanal ko te wéral ko. Itam di ko ñaanal bokk yépp, di ko ñaanal itam njaboot gi nga xam ne ñooy taxawu taxawaay yi tey, mooy luy tax ñu gën a xam sunu mag. Tey jii nag ñu tànn ci kenn koo xam ne dañoo jub bisam, te ngir ñu xam ko da ngay xam li mu defar muy sëñ Gaawaan. Bala ngaa xam ndax jant bi am naa ak amul, ndax mën naa leeralam de, da ngay xool leer gi, li mu leeral ngay xool. Ne sax am na nu muy demee, booy xool jant bi boo yeexee doo ko gis bu baax, mais da ngay fixé ci li nga xam ne jant bi leeral na ko. Soo baa ci ngay gën a mën a gis dëgg dëgg njariñal jant bi. Kon sëñ Gaawaan tam bokk na ci xamle ko ak wane ko tam, ñu wane ñi nga xam ne ci seen dayo, ci seen fulla, ci seen ngëm Yàlla, ci seenug defaru, ci seenug bëgg sëriñ bi, ba noppi ñu àndoon ak moom. Loola doy na ci moom ab tegtal ci moom mooy kan. Tey jii ñu tànn ci kenn ci ñooñee koo xam ne mbokk ma ani nga ko waxee sànq, muy sëriñ Mor Fati Touré. Seen mbokk mu leen koy defal nag mooy ndongolu xew li rek, mooy Ahmadou Touré. Kon ñu ànd ñu déglu rek sëriñ bi soob Yàlla incha allah bi. Di sant bu baax it nag sëriñ Abo Abdul Xafoor, Moom mi nga xam ne tamit sonn na ci mbir mi yëpp ak comité bi yëpp, tudd ko Sëriñ Sam, Sëriñ Jili mi nga xam ne mooy coordonné liggéey bi, ñëpp rek ñu ngi leen di sant bu baax, di leen jaajëfal. Sëriñ Mouhamed Touré, ñu gën koo xam ci Sëriñ Mor Fati. Turu Mor yi moom li ko waral rek mooy li ñu wax ne sëñ Mor Anta Sali mi ko tudd, tudd ko boppam, moo tax ñu waral mu waral sëñ Mor Fati. Waaye xam ngeen dem sëñ turu Mor yi ci wolof moom mooy Mouhamed, wolof mooy wax Mor. Sëñ Mor Fati nag mi ngi gane àdduna ci fu ñuy wax Poroxaan. Poroxaan la gane àdduna, te boo seetloo ci yoonu murit bari na ci ay bokk ak kilifa yoo xam ne fa lañ ganee àdduna, ñi fa lañ yaroo. Bokk na ci sëñ Maam Cerno, bokk na ci kii nga xam ne sax waxtaane gi ñuy waxtaane sëñ Mor Fati ngir wanee ko la, muy Maam Cheikh Anta, te mooy nijaayam, moom it fa la ganee àdduna. Sëñ Mor Fati tam fa la ganee àdduna. Ganee àdduna gi li ko waral xam ngeen ko, jamono bi nga xam ne Maba Jaxu Ba jóg na ngir bëggoon a tabax benn état islamique boo xam ne jullit yi dañuy boole seen doole, man di songandoo, man di défendre seen bopp. Loolu la jublu woon, te gis na ne amutoon fenn suuf soosu fu Saalum, tax mu jël dignitaires yi, mooy ñi nga xam ne ay kilifa diine lañ yu ràññeeku ci xam-xam ak njub ak dëggoog seenu melokaan, mu dajale leen te nit ñi yaakaar leen, ñu dajale leen nag ñooñu pour mu dajale leen Saalum. Looloo taxoon booba bi muy dem, Maam Balla Aïssa, xam nga booba mag la, ndax boo ni ko sëñ Bassirou waxee, booba moom jegeel na 90 at. Moo tax mu bàyyi ko fa, mënut a dem, mu jël sëñ Mor Anta Sali. Noonu tam la jëlee waaye maam Abdoulahi mi nga xam ne mooy wayjuru sëñ Mor Fati. Waaw, maam Abdoulahi mi nekkoon nit ku baax a baax foofee ci Poroxaan sax sëñ Tuubaa bindal na ko fa moom maam Abdoulahi téere bi ñu tuddee Risaalatul Xayrawaani ci fiqh mashabal maliki, ñu bari xam nañ ko. Sëñ bi bind na ko ci loxoom, téere baa nga Madina, nga ku dem ñu wan la ko. Loolu nag ba da caa seede ay seede yu am solo ci bàyyi sëñ Mor Fati moomu, di caa wax ne téere bi maa ngi ko bindal Abdullahi, maa ngi ko bindee ci gox bu ñuy wax Rib. Moo tax ñu naan Ñoora de Rib. Rib ab gox la, ñi ngay waxee Bawal di ko waxee Saalum, noonu ngay waxee Rib, ci dëkk bu ñuy wax Poroxaan. Waaw, moo tax bi ñoore yi bare ñu naan Ñoora de Rib. Poroxaan tam ci Rib la nekk. Mu ne kon maa ngi ko bind ci tund wu ñuy wax Rib, ci dëkk ba ñuy wax Poroxaan. Bi ma koy bindit maa ngi am 20 at. Loolu mbindum sëñ Tuubaa la. Waa naa fi sinni isrin. Daal di nag maa ngi ko bindal nag Abdullahi mii, maa ngi ko bindal mi nga xam ne boroom diine la te it ku maandu la. Noonu la ko ci waxe ki tënk ko ci arab. Kon loolu mooy sababu seen dem Poroxaan. Moom nag maam Abdullahi moom nga xam ne mooy wayjuru sëriñ Mor Fati, te Maba boole woon ko sëriñ Mor Anta Sali yóbbu Poroxaan jamono yi muy dajale sëriñ si. Abdullahi moomu nañuy xam ne ku ñuy wax Moodu Amina, Mouhamed Amina mooy wayjuram. Mouhamed moomu nag tam ku jaxasoo nag maam Balla Aïssa la, ndax yoroon na maam Balla Aïssa, yoroon na doomi maam Balla Aïssa du ñuy wax Fati Balla Soxra. Xam nga Fati Balla Kubra moom mooy wayjur sëñ Mbàkke Buso, waaye yoroon na beneen doom nag moom sëñ Mouhamad Amina mi nga xam mooy bàyyi Abdoulaye mi bàyyi sëñ Mor Fati, yoroon na doomi maam Balla Aïssa ju ñuy wax Fati Balla Soxra. Kooku am na ca benn doom ñu koy wax Soxna Ja Ture, moom la sëriñ bi njëkk a dëkkoo, mu jur ca taawam bu tedd ba muy Soxna Fat Ja. Kon Soxna Ja Ture mii way juru Soxna Fat Ja ak Abdoulaye mii nga xam ne mooy way juru sëñ Mor Fati ñoo bokk benn baay muy Mouhamadou Amina. Léegi nag kon jaxasoo gi tàmbali woon na ca Maam Balla Aïssa. Kon boog Abdoulaye mii itam bi mu àndee ak sëñ Mor Anta Sali dem Poroxaan, sëñ Mor Anta Sali da ko joxub taawam ku ñuy wax Soxna Faati Anta, kooku mooy taawu Maam Mor Anta Sali, góor ñi ak jigéen ñi moo ci mag. Kon taawu Maam Mor Anta Sali ba ñuy wax Soxna Faati Anta, kooka mu bokk ak maam Cheikh mii tey ñuy waxtaanee si maam Cheikh Anta ndey ak baay, bokk ak sëriñ bi wenn way jur sëñ Mor Anta Sali, kooku mooy way jur sëñ Mor Fati, ñu naa ko Soxna Faati Anta.
Moom la ci moom muy way juróom wu jigéen. Kon da ngay gis ne daal ku nekk na koo xam ne ni ko sëñ Moulay Bousso waxe woon ci bi mu koy martial, bi muy martial sëñ Mor Fati, dafa waxoon ne sulalata saadatil kiraami ajillatin suratin hudatin muntamina ila urri ila urri. Dafa wax ne ñoom ay càllala gu baax la, askan bu baax di ay sharif ñu askanoo ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon loolu mooy daal wetu ni mu ganee àdduna, noonu mooy wetu way juróom wu jigéen, noonu mooy wetu tam way juróom wu góor moom Cheikh Mor Fati. Waaw. Waaw, am njàngam alxuraanam ak njàngam xam-xamam, xam nga sëriñ bi tam ñu ma fàttali ne way juróom wu góor foofa la faatoo, moom Abdoulaye Poroxaan la faatoo, fa lañ ko rob tam, mooy ci tund woowu. Bi mu faatoo nag njaboot gi dañoo ñibbisi, ndax ñoom bi sëriñ bi ñibbisee taxul ñu ñibbisi, Maam Mor Anta Sali ñibbisee taxul ñu ñibbisi, ñoom des nañ fa. Xam nga am ñu fa des ba léegi, boo seetoo sëñ Mbusoo bi fële ca Naawel, am ñoo xam ne ba léegi ñibbisi wuñ, moom mii desoon na fa. Waaye bi mu faatoo nag moom maam Abdoulahi mi am na rakkam ju bokkal ndey ak baay, ndax Abdullahi mi dañ koy dàkkantele ci way juróom wu jigéen ñu nag Abdullahi Maram Jaxate, seen yaay dëkk Xelkom. Am na ku mbokkal ndey ak baay ku ñuy wax Mouhamadou Maram Jaxate, moom itam kooku moo dem na jëli njaboot gi. Bi mu jëlee njaboot gi, soxna Faati Anta mi mu jox ko beneen rakkam ku ñuy wax Mouhamadou Faati. Kooku sax moo jur Cheikh Mouhamadou Lamine Touré mi nga xam ne moom la Sëriñ Touba joxoon soxna su Gaawaan. Keneen ki nga xam ne ni itam moo ci des mu téye ko, ñu koy wax soxna Maram Diop Jaxate, moom mu téye ko moom Mouhamadou moom, dégg nga, moom amoon na fa njaboot waaye dafa dunduñu. Kooku mooy way jur sëñ Ball rekk sëñ Mor Fati. Léegi nag kon kooku moo yore njaboot gi ñëpp mu ne ci loxoom, waaye yàgguñu fa nag dara, dafa daal di faatu moom sëñ Mor Fati min moom daal di dem kër nijaayam, moo fa jiitu sax, jiitu na fa tuuti sax sëñ bi door a faatu. Waaye ba muy dem moom àndut ak kenn. Bi mu faatoo nag la ñëw jël si ay rakkam. Waaye booba fekk na njàng mi tàmbalil nañ ko ko, baayam bii di Mouhamadou Maram tàmbalil na ko ko, ginnaaw boo xam ne itam baayam dalaloon na ko, baayam dalaloon na ko, waaye itam baayam bi itam jot na ko jàngal. Ma fàttali rek, ma fàtte waxaale date de naissance bi, loolu 1872 la, 1872, 1873. Moo tax maam Cheikh Anta daan wax ne sama jarbaata, waaye wàññi na ma, li ma ko magee bariwul. Boo seetee li mu koy magee du bari, ay 7 ans xeet yu mel noonu lay doon. Léegi nag ci loolu amee bi maam bi sëriñ bi ñëwee ci bi nga xam ne ñëwee na ci nijaay maam Cheikh Anta, dangay gis sëñ Gaawaan, mais mbaax gi moom sëñ Gaawaan maam Cheikh Anta ak bëgg lu baax gi ak li mu yéene boppam mu yéeneel ko ñëpp, rawatina njaboot gi nga xam ne njabootu ay jigéenamu lañu, muy seen nijaay muy seen jarbaat, yéene ko ñëpp, yéene ko ñëpp. Ni mu mel rek la bëggoon ñëpp mel noonu la yéene woon. Ba tax na nag fekk na booba sëriñ bi woote bi taxaw na. Li may wax Daaru Salaam la xewee. Booba sëriñ bi mi ngi toll ci xëy na ay 1200 wala yu mel noonu. Sëñ Mor Fati ba bi mu koy yebal, bi ko sëñ Tuubaa di yebal, 1200, 1300, maximum 1400. Bi ko sëñ Gaawaan nag, xam nga jàng na tuuti kon léegi, waaye njàng mi noppeegul, njàng mi noppeegul ci alxuraan, njàng mi noppeegul ci xam-xam. Waaye nag sëñ Gaawaan daa xëy xëy nag ne ko demal jébbalu ji. Demal jébbalu ji googu nag muy ndigal loolu mu wéyee ci nijaayam, loolu la mas di taxawee ci ba keroog mu fi génn àdduna ànd ko sëñ Mudu Maamun. Ndigal loolu la doon wéyee rek. Mu ne ko demal jébbalu ji, joxe sa bopp. Ndax sëñ Gaawaan booba dafa teel a dégg sëñ Tuubaa, xam na ne fii li fi maye xam na ko. Ne ko nag sëriñ bi xam naa ko bu baax, sëñ Tuubaa xam naa ko, xam naa digganteem ak xam-xam, xam naa digganteem ak xam-xam, xam naa tamit ni mu fonkee téere bi Yàlla bi. Soo demee li mu lay njëkk laaj mooy fu sa àlluwa toll, waaye lu mu la mën di wax moor, waay lu mu la mën di wax ne ko liggéey la la bëgg. Kooku moom dafa xam Liggéeyu Sëñ Tuubaa, liggéeyu Sëñ Tuubaa ak ngërëmal Sëñ Tuubaa na mu toll, ndax soo ko amee am ngërëmal Yàlla, te soo amee ngërëmal Yàlla am xam-xam, am la xam-xam di jariñ. Moo tax mu ne ko boo demee lu mu la mën di wax it nekk dama laa bëgg a liggéeyal. Bi mu ñëwee nag di ne sëñ bi damay jébbulu, sama nijaay ma yebal dama ñëw ma bëgg ma ñëw ma jébbulu, ne ko dama laa bëgg a jébbal sama àdduna àllaaxira. Mu def ko ba noppi, mu ne ko Mor, fu ëllu ji toll? Waxu ko fu ëllu ji toll de, dana ko man de dama laa bëgg a liggéeyal. Mu dellu ko wax ba mu ñetti yoon, ne ko dama laa bëgg a liggéeyal. Ci la ko joxee ndigal nag, mu sóobu nag ci yoonu liggéeyal ko. Nga xam ne nekk na ci liggéey boobu ba am ngërëmal Sëñ Tuubaa, door xëy nag la ko sëñ bi waxoon ci fu njàng ma toll nag mu dellu ca. Dem demee alxuraan gi suñu borom jàpp ndalal ko ko lool, mu sonn ca nag, waaye mu jàpp ndalal ko ko, mu man alxuraan manin woo xam ne mag ñi bu ñu mosaan dégg guddi muy naafila ci alxuraan, da ngay bëgg rek taxaw di ko déglu. Foo toll dënn bay riir. Sëñ Moulay wax na ko sax ci marsiyam bi: wa yatlu kitaaballaahi xaqa tilaawati wa yaamaru afnaa al masajidi bi dikr. Daf daan jàng téere Yàlla bi dëgg dëgg jàng, dëgg dëgg jàng nag. Kon lépp a ngi ci biir, waxin waak baat yaak lépp a ngi ci biir. Waaye wa yaamaru afnaa al masajidi bi dikr, mboolem luy penc yi ay pencam, kenn du fa daan nekk di dam yee ka foo ko waxi caaxaan. Waaye garab goo seen ay taalibeem toog fa, xamal na ña nga yor lu ñuy sikkar wala ña nga yor xasida, ña ngay dundal awxaat yi waxtu ya. Kon ginnaaw bu mu liggéeyal Sëñ Tuubaa ba am ko, ku ñuy wax Sëñ Mor Ndumbe Silla nee na Sëñ Mor Faati bi muy jàng Xalil al juz'ul awal, at moomu dongo yi bay nañ 100 barigo. Xoolal, mu door a dem jàngi mottali alquranul karim, jàngaat xam-xam ba àgg ci xam-xam ci mustawa yu kawe, mooy niveau yu kawe. Man am naa benn lettre boo xam ne xëy na bu ma ko jot gi ma wan leen ko, boo xam ne Sëriñ Mbàkke Buso ci boppam loxo bindam la, muy wax Sëñ Mor Faati naa ko maqaam boobu ma la joxoon day Mulaay moo ko moom. Su lay Sëñ Mulaay Buso boo doo nga xam ne kon dem na ba loolu lépp mu peegaat funoon yi ginnaaw bu mu amee ngërëmal sëñ bi. Kon sëñ Gaawaan moom dafa doy waar, xam na ne kii su amee ngërëmal Sëñ Tuubaa, ci ginnaaw làqu ngërëmal sëriñ bi, lépp lu mu bëgg ma nga ca ginnaaw. Loolu la ko def, moo tax léppam yomb ko ginnaaw bi. Ginnaaw nag boo xamee ne def nañ ci moom liñ def ci moom ci yar, ci defar nit, ndax loolu mag mu toll noonu am ci toll foofu barke, not sa bakkan mooy tax nga man wala ci kuwaat nag mën a mokkal alxuraan, mën a jàngaat xam-xam ba am ko. Moo tax sëñ Moulay sax ci merci bi dafay wax ne tarabba lada sayxil xalili wa sinwihi li kullin aqara al ayna fi sirri wal jahr fa xaasa rida sayxayni qaaxira nafsihi wa baaxil aadi saalamuhu bila makr. Nee na mi ngi yaroo ci diggante Sëñ Tuubaa ak Sëñ Gaawaan, te ku ci nekk làq na sa ngërëm, waaye làq seen ngërëm yooyu nag mi ngi ko def ci kaw not bakkanam. La ko Sëñ Gaawaan digaloon def na ko, jéem jébbalu ci sëriñ bi, waaye la ko sëriñ bi doon wax tam def na ko, def na ko. Kon loolu la, kon noonu la jànge, noonu la jaayantee tam ak Sëñ Tuubaa, waaye nag ci ndigal ak ci keppaaru Maam Cheikh Anta moo ko teete ci loolu ba mu nekk ci loolu. Kon daal xam naa ne mu nekk koo xam ne nag bëgg gi mu bëgg Sëñ Tuubaa ci xolam yéeme na, waaye loola royaatal na ci nijaayam bëgg gi mu bëgg sëriñ bi, ndax loolu lépp sëriñ bi moo ko ci, Sëñ Gaawaan doon na ko ci nàmpatal, xam na lii kii li mu bëgg moo ko jaarale fii, moo ko jaarale dina am la mu bëgg. Kon loolu mën nañ ci taxawee doon rek ci wax rek ne noonu daal mooy li nga xam ne mën nañ ko wax ci njàngam ak jaayanteem. Ak moo tax dañuy wax ne sax bi nga xamee ne sëriñ bi jox na ñooñu mu joxoon Sëñ Gaawaan ginnaaw bu mu sanc Daaru Salaam ba rafatale ko ko, ñooñu Sëñ Mor Faati boobu lim boobu ci la bokk, ci la bokkoon lañu wax ne, ndax booba daaray Cheikh Ibra Fall ji mu nekkoon moom moo ko fa wuutu, ànd ak la muy néew néew ci ay at, dégg nga, moo ko fa wuutu woon booba ci jëwriñ ja, waaw, ci jëwriñ ja.
Kon ndax jébbal gi may wax sànq ci Daaru Salaam, benn muy njëlbeenu Mbàkke wala mu njëlbeenu Daaru Salaam rek, waaye ay diggante boobu la. Kon ala kulli xaalin daal, sëñ Mor Faty ngi noonu, noonu la jaayante ci ndigalal nijaayam, sëriñam, sëñ Gaawaan. Bëggoon naa tuuti sax ci tërbiya googu, ndax tërbiya xam naa da nga ci ñëw sax, buñ ko waxee da nga wax jikko, du dëgg? Waaw, tërbiya buñ ko waxee da nga wax jikko. Moo tax sax ma bëggoon a jiital tomb boobu, door a daal tontu ci soobee Yàlla diggante ma sëñ Mun Maamun, waaye ma wax rek ci tërbiya gi, doon tërbiya googu maam ni mu amee ci moom. Te xam nga mahabba, cofeel, xam nga sëñ Gaawaan, moom mi sëñ Mor Faty mi dafa am benn bis sëñ Tuubaa woo ko mu ñëw, mu ne ko: "Moor, xam nga sa nijaay lépp am lu ko ko may?" Mu ne cee, mu ne ko: "Ak taalibe." Booba maa ngi koy dàqal na ko nag, man jotuwuñ dara, nijaay gi yooyu mu teg ko fee, fii li fi maye mooy lii rek. Waaw, kon sëñ Gaawaan soo gisee lim daan daj ci sëriñ bi, te boobu sax moom it njàng mi des na. Sëñ Gaawaan mi li muy bëgg sëriñ bi bi ko topp booba njàng mi sax des na. Gis nga yóbbu nañ ko ci barab sax bëgg mu toog fa, waaye tàqale ko sëriñ bi la munut ba tax mu jóge fa. Noonu nag, loolu nag wax naa la sànq ne la kon dafa royaatal ci sëñ Mor Faty. Kon tërbiye googu rek, ndax tërbiye gu cofeel lal dafay yomb. Tërbiye googu ci bi ko sëriñ bi tërbiye, waaye nag ginnaaw léegi mi ngi des Daaru Salaam, kon ci ron sëñ maam si Anta la nekk. Kon njëlbeen googu woon maam Cheikh Anta moo koy tërbiye. Moo tax tarabba lada Seexil Xaliil ba seen wi ñëw. Waaye ba mu ca noppee nag am ab diir, maam si Anta jébbalaat na ko sëñ Tuubaa. Loolu moo tax ba melokaan bi meloo mu meloo nii. Dafa am benn bis mag ñi toog na kan moo boole sariya ak sëñ Mbàkke Buso gi ak taalibe Cheikh Ibra gi, ku boole yaar yooyu. Mag ñi toog ne loolu sëñ Mor Faty boole na ko, boole na sariyaatu ak xaqiiqa. Sariyaatoom jëmul aqiiqam, aqiiqam yàqul sariyaam, lu jafe. Kon da ngay gis ne ni mu leen toppee, yaa ngi wax sànq def na ndigal la sëñ Tuubaa, def na ndigal la maam si Anta. Dafa am benn bis soxna ci ñi mu dëkkoo woon, ku ñu wax soxna Faati Mbakke, am gone jigéen, tur wi ñëw ci jóge sëñ Tuubaa, ndigal nañ ko tuddee soxna Faati Anta, ndigal jógewaat ci sëñ Gaawaan, nañ ko tuddee soxna Aysatu. Léegi nag ñaari ndigal yëpp ñëw, sëñ Mor Faati tuddee ko Faati Astu, Faati Aysatu. Ba tey jii ngay wax yow, soxna Faati Astu yi ngay dégg yëpp loolu la, ñaari tur yi lay boole, boole ndigal sëñ Tuubaa li ak ndigal sëñ Gaawaan li. Kon foofu la ko tegoon. Nga xam ne tarbiya googu mu am, Yàlla defal ko ko, may na ko mu am ay maqaama ak mën a recevoir ci sëriñ bi lu baree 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 bare. Ci loolu lépp nag ci taxte riayati xaalihi, ci ron ndigali masalan way nijaayam jooju. Am na bis sëñ bi woo ko mu ñëw, mu ne ko: "Yow de Mor, sa yaay, sama borom daf laa jox may yoo xam ne xëjul ci àdduna, may laaj ba xam loo ci xalaat, ay may yoo xëjul ci àdduna." Mu ne ko: "Ah, tànnal ma." Mu ne ko: "Bàyyi naa la lépp." Mu ne ko: "Bàyyil ma xool, ma laaj sama borom ba xam." Daal di dugg ci biir, nee na bu ubbi téere ba gis wa maa inda Allahi xayrun lil abraar, la Yàlla dencal gaa ñu baax ñi mooy la gën. Mu ne ko: "Moor," mu ne ko: "Mbàkke," mu ne: "Bàyyil ñu dencal la ko ba ëllëg, bu ñëpp tëlee nga man fa lu kenn mënul." Kon loolu tam ci melokaanu tërbiyaa ko ko may. Moo tax it mag ñi toogoon nañu benn bis ak takkusaan, dañu toog bu càgg ñu ne seen ko mu ñëw, ñu ne jëmm ji nijaayam rek de moo ko gën. Xanaa Cheikh Anta la ñuy wax, maam Cheikh, sëñ Mbàkke Buso ne bopp mi ne ndax nijaayam moo leen ko wax, ndax nijaayam moo leen ne maa ko gën, ngir rek wane na rek. Kon lépp rek dana wane, waaye dayob maam Cheikh Anta rek lay wane ak dayob Seexul Xadiim radiyallaahu anhu. Sëñ bi mas na ne ko: "Yow doo ànd ak ku lay nar a sonal tey ëllëg." Fekk ab dongo bu mu ko joxoon rek, mel ni dafa na fa nër toog. Mu ne ko: "Ku la nar a sonal ëllëg doo ànd ak moom, suñu boobu lay dàqaleeg moom fii léegi." Kon loolu yëpp ci tarbiya ko ko may, am tawféex loolu tam. Sëñ bi jógee ci géej gi indi café, moo ko njëkk a tàngal fii café.
Sëñ bi di ko wan ni ñu koy defee, mu di ko def. Ba mu noppee mu ne ko: "Moor, fu kopp yi jógee?" Mu ne: "Kopp yi de koppi xudar la tudd." Kopp yi, mu ne koppi xudar la. Xam nga koppi xudar am na, amoon na. Mu ne ko: "Demal ca jaba fa nga ko jëndee, foo ko fa gis, foo ko fa gisee te xam ne na nga ko jënd te indi ma ko te xam ne maay borom, ndax borom gisante na ma ak moom ci géej gi di jaayante na ak man." Muy xudar moom. Kon loolu rek dañ coon wax rek ci ne li nga xam ne am na ko ci tarbiya googu, ci lu nit ñi Yàlla daan am ci ngërëm mu am ko, boole kook nag tarbiya ga tax na mu def ci ay jikko yoo xam ni ñu wóolu ko, sëriñ bi wóolu ko, maam Cheikh wóolu ko. Ndax ginnaaw bu maam Cheikh waaj bu mu laaxee ngërëm ba noppi, mu boolewaat ko sëñ Tuubaa, ndax nekk dem na gànnaar, dem na fu nekk fu sëñ bi nekk rek, ba ci njaare bi sëñ bi nekkee, sanc na fa këram. Këram gaa ngi fa ba léegi sax, ma nga fa, kër gaa ngi ci penku jumaa ji ba léegi, kër sëñ Mor Fati gaa ngi fa ba tey jii, ma nga fa may wax ak yow. Kon fu sëñ mës a nekk ginnaaw bi tamit moom lay nekkal, ci moom lay nekk, mu di ko yónni. Gis nga ko ne Alaaji Mor Fati Madina moo yóbbu la ter ba keroog ci diine. Gis nga ko ni ko sëñ Moussa Ka waxee, mu nekk ku ñu wóolu woon. Kóllëre googu nag, defar googu moo ko may ba sax bi maam Cheikh Anta woo ko bis ne ko: "Moor, mu fi jógee lépp lu ñuy waajale nañ defaloon ku tedd gi yonent bi defal ko Seexul Xadiim nag ma ko defal, ndax loo ma defal xàmmewu ma ko lu ma sëñ Tuubaa defal." Moo tax boo dee ci monsieur sëñ Moussa Ka da ngay gis ni muy wax ne sëñ Mor Fati ni mu ko taxawoo ànd ak mbokkam yooyu nga xam ñoom la àndaloon doon ko taxaw, loolu lépp kóllëre la. Moo tax sëñ Moulay di wax ne: "Aminul mala akrim bihi min fatan rabbi." Waaw, moom moo ñëpp ko, nit ñu baax ñëpp ko wóolu woon. Waaw, ndax mbaaxaayam dangay gis sax mboolem ñu toppoon Cheikh Anta, maam Cheikh Anta, seen taaw yi ñenn ñi la ñu ko tuddee woon. Gis nga Alaaji Mor Fati, Alaaji Sëñ Tàkko sax, ndax ndagam njabootu boppam gi sax, ak ñeneen ñoo xam ne tey jii ñu ngi ci biir seexi sëriñ Cheikh maam Cheikh Anta, ñu bare bari doo fi dem genn kër te fekk ko fa sëñ Mor, am sëñ Mor, am sëñ, am Alaaji. Sëriñ Mouhamadul Mamoun mooy daanaka rek digganteem ak maam Cheikh Anta. Mag ñi foofu lañ xaw a wuutee ak ñun, tàmbale ko ci saxaaba yi ba ci mag ñi àndoon ak sëriñ bi. Xam nga bu kenn doon doylu walif ki am kilifa, Seydina Omar radiyallahu anhu moom mi nga xam ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la àndal, mu tarbiya def ko lépp ba noppi, Alxuraan di wàcc ci moom. Seydina Omar kooku su doon doylu walif kilifa, su noppee gis Yonent bi day dem defi ndigal Yàlla, bàyyi tere, waaye xam na ne ak jaayante mun la ñàkk. Moom tax mu jaayante Seydina Abu Bakr Siddiq radiyallahu anhu. Loolu walaa bal na ci Seydina Ousmane, walaa bal na ci Seydina Ali. Mag ñi àndoon ak Sëriñ Tuubaa, ku ànd ak sëriñ bi mu def lim def ci yow nga di ko teg bët, bañ noppee ba si mu Moustapha ñëwee bi dañoo mel ni tey lañu gën a gën a gën a gën a taxawaat. Si Mor Fati tam, ginnaaw làquk nijaayam maam Cheikh Anta, ñu gën koo xam ci sëñ Gaawaan, dafa daal di ànd ak Cheikh Mamadou Mamoun. Te jamono boobu kat nit ñi dañ ne kër kër ñëw dëgmal si ko, seex yi yëpp dafa ne moom la, ndax koo xam ne nii fu sëñ Gaawaan mos na day rek yow la fay teg nga wuutu ko fa. Bu dee Ségou, lim nekk Ségou lépp, li ñu tuddee kër gi ak njaboot gi lépp, sëñ Mor Fati moo ko yoroon, ci loxoom la nekkoon, lépp ci loxoom la nekkoon. Kon ba ci aj Màkka gi ñun aj bañ ne bagage yi ci gën a bari, ba sëñ Mor Fati demaate ci déwén sa, sëñ Mor Fati àndut ak maam si Anta aji, waaye bi muy aji da ko fay xaar encore, ndax xam na ne moom bi muy aji diggante li mu aj lépp kër gi ki ko yoroon mooy sëñ Mor Fati moom. Kon loolu tax na ba ñenn ñi jàppoon ne kon moom lañu war a àndal. Sëñ Mor Fati leen da ngeen a gëlëm, waaw, leen da ngeen a gëlëm rek, waaye nañu ànd ak sëñ Mouhamadul Mamoun mi te jàppale ko. Noonu la def nag, noonu la def, parce que 29 bi muy aji moom sëñ Mor Fati, boo fekk sëñ Gaawaan ñoom dem nañ 28 ba ñëw, moom 29 mu dem. Bi mu ñëwaatee da ngay gis ne booba la sanc, la doon sanc Madina gii, Madina Touré, Madina gii dara sanc ko taxatu mu sanc, da ne woon booba liggéeyu jumaa ji ak addi yi ñu war a def Waruñoo nekk fu sori, nañuy nekk foo xam ne fu ndigal jibee ñu yëg ko ba noppi man fay liggéeyee, di ànd ak liggéey ba nag di ci def ci wàllam wa yu mat sëkk ci addiyaam, di ko jaar ñu di ko ànd ak Sëñ Moodu Maamun, mu ciy taxaw taxawaay bu mat sëkk. Kon noonu la taxawee woon. Njabootam ngi fi bàyyi noonu lañ taxawee woon. Ginnaaw bi bu ñëppee gis Sëñ Moodu Maamun ànd ko Sëñ Moodu Roqaya, ba tey jii may wax ak yow ñu ànd ko Sëñ Abo. Kon moom noonu la ko doxale woon. Ndax li ma waxoon sànq, Sëñ Moulay wax ko, huwal muntaqal mibraaru sol bës li wan nada, nga xam ne Yàlla da koo notal ci topp, def lu baax, Yàlla da ko ci not, maanaam jikkoom, tabiaam, loolu la ko yar bi ko sëñ bi di yar, loolu la ci def ci moom. Nga xam ne booba ñoom kilifteef ànd ak ni mu toll te nag xam nga koo xam ne sa wayjur nijaayam mooy wayjur Sëñ Moodu Maamun, day wax ne moom sooy na ci moom, ndax koo xam ne diggante ay juróom-ñaari at ak yu mel noonu nga koy mage, kon sa njaboot moo leen mag, du dëgg? Waaye ànd loolu lépp rafetal na diggante bi, xam ne kër gi kërama, kër gi bu doon ci aadaa sax kër nijaayama, bu dee ci diine kërama, kër wu ruuxam la, mu jàpp ko jàppin wu dëgër. Lépp lu Daaru Salaam dafa mel ni moom, maanaam li mu àndoon ci dëkk yi mu sanc balaa sëñ bi làqu tam, xadaayaam yi dem, lépp yi dem, dëkk yu bari mu sanc fa, mel ni ki Pay Pay, mel ni ki Touré Ndula gi nga xam Sëñ Tuubaa ko sa digaloon ne ko na fa sanci, ndax dëkki maamam la. Foofu moom fa la toog rek nag moom ba ni Sëñ Tuubaa génne àdduna mosu faa jóge, muy Touré gi ci Ndula fa la dundee. Ginnaaw bi nag la door a sanc Jam Weli, tuddee ko Touba Touré. Ginnaaw bi nag sëñ Cheikh Asta Walo booba moo fi nekk, ñu daggal ko foofu nag ci suuf si lu yaatu loo xam ne dafa mën a liggéey, liggéey boo xam ne li ko war ci ndigal liggéeyal Sëñ Tuubaa dina ko man, waaye mu ànd ko Sëñ Mouhamadou noonu. Kon loolu lu wér la, loo xam ni taxawoon na ci taxawaay boo xam ne taxawaay bu mat sëkk la. Kon daal nam jàppe woon sëñ Gaawaan rek yaayam, ndax Sëñ Tuubaa rek la ko jàppe woon, noonu la continuer woon ànd kook sëñ Mudu Maamun, njabootam tam ànd kook njabootu sëñ Mudu Maamun ba tey ji may wax yow, loolu rek moo fi nekk. Ñu ànd di liggéey Sëñ Tuubaa ci taalibe gu rafet ak lépp lu baatub taalibe ëmb. Sëñ Mor Faati moom daanaka mën nañoo wax rek ne la Sayyidatuna Aïsa radiyallahu anha waxoon ci Yonent bi ne jikko mooy alxuraan, ndax jikko Sëñ Tuubaa jikko Maam Si Anta te ñooñu seen jikko jikko alxuraan la, ndax li ne ci moom ñoom ñoo ko ci def. Man nga ne Sëñ Tuubaa ko ci def, ndax Sëñ Tuubaa lu ne ci Maam Si Anta Sëñ Tuubaa la. Kon léppam jikkoom Sëñ Tuubaa la, ndax sëñ Maam Si sax moom jikko Sëñ Tuubaa rek la yore. Waaye Sëñ Mor Faati ngëm Yàlla gi ne ci moom d'abord, nga xam ne dara ñuulugu ko lu dul Yàlla, boole ci fulla ju mat sëkk ak fayda, kenn yëbu ko, ñëpp ko daan puukare. Laqad raaxa faxru saalixiina mubawwa'an li maqaadi sidqin inda mawlaahu sil qadar. Loolu sëñ bi laay waxoon ci moom, ñëpp ko daan puukare woo. Keroog bi mbaaxaan di ñëw Daaru Marnaan di visiter ci kër gi, ak soldat yi dañuy tolloon ak seen ngànnaay nañ meloon, ba mu dikkee façon bi ñu daan jëf, mbaaxaan gees ji mu yor nga xam ne moom du jarul ci buntu, day xët rek, day xët rek. Daa daan wax ne sëtub sëñ Gaawaan bi yorul fitu doomu soxna, fit bi mu yor sëñ Mor Faati raf def ko, rafut yëngutuwut. Loolu te loolu leen Sëñ Tuubaa digaloon sax, bu mu ñëwee ku mu fekk nga toog toogal, ku mu fekk nga tëdd bul jóg, dara du xew. Waaye mbaaxaan daan na ko wax ne surtout sëñ Gaawaan yi mu sëñ Mor Faati yorul fitu doomi soxna. Kon fit wa bu amoon fit la woon, fit waa taxoon mën naa joxe lu ne, fit wa moo taxoon mën naa joxe lu nekk, dëgg gu nekk da koy wax dëgg, boole ci maanute maanute goo xam ne fu ko dëgg fekk fa la koy bàyyi. Ku dëgg la woon. Mos naa am ku ñu wax sëñ Masamba Jóob, Ak sëñ ku ñu wax Moor Liisa, bor dox seen diggante ba coow am ca, ñu werante ca, ñu dem ci yoon. Bañ demee ci yoon, boo tubaab bee fi nekk, ñu ne Masamba, yow kuy sa seede? Mu ne sëñ Mor Fati. Ñu ne Mor Liisa, yow kuy sa seede? Mu ne kooku mu tudd doy na ma seede. Mooy mu ne sëñ Mor Fati. Ñu ne Mor Liisa, yow sa ceddo gi réer na la. Masamba Diop mii nga wax mooy sa seede. Ab jigéenam sëñ Mor Fati ko yor, muy soxna Sooda Diop, mooy wajuru soxna Seynabu ak soxna Umu. Ah, amoon na sax ku ñu wax sëñ Balla, ñoo ko Habibu, mu tuddee ko rakkam sëñ Balla, ak ku ñu wax Xaydara. Ñoom dañoo teel a nelaw, moo tax mu ne ko yow kii nga ne mooy sa seede, muy sëñ Mor Fati mii, yow Masamba, sab jigéen, ab jigéenam mooy moom la kii yor di, moom sëñ Mor Fati ko yor di. Mooy bu ko def seede, mu ne kii xam naa ko, nijaayam bu tegoon paaka ci putam bëgg ko wax loolu lu dul noonu sax du ko wax, da koy ree waaye du ko wax. Loolu nag ya mooy yarub sëñ Tuubaa, moo ne ci moom, mooy jikkoom. Dëgg rek, dëgg rek. Am na ci yoo xam ne sax mënuñ su ko wax ci public. Nga xam ne loolu dama ciy joxe benn misaal rek. Benn lettre boo xam ne sëñ Mbàkke Buso ko bindoon. Lettre bi du ma ko mën a jàng lépp xëy na ndax kii, waaye dama ciy wax tuuti rek. Sëñ Mor Fati, sëñ Moulay moom, suñu lettre baa ngi nii. Alhamdulillahi lasi jaala al arwaxa junudan mujannada, fama taarafa minha italafa. Waaye rek ba parce que da ko doon recommandé ak waa Makka, mooy lii 29 la ko bindoon sëñ Mbàkke Buso, ngir di mu recommandé ko. Li wax na ne lii nag maam si Anta moo ko boole, moom ci moom la jaar. Si Anta moo ko booxal sëñ Mbàkke Buso pour mu defal ko recommandation bi ci waa Burhaan. Xam nga Burhaan ba léegi ñoom ñooy mutawif yi, ñu tuddee mutawif mooy ñoom ñooy dalal waa Sénégal yi ci gën a bari. Waaye lettre bi mu ci bindee, bindi bi wax ko noppi yëpp rek am, xuma dama ko war a lii ci arab ba noppi wala ma tënk ko rek, ma tënk ko ci wolof, dégg nga. Waaye nag bokk na ci mooy bëggun na ma leena maam bi mu ko waxee ne ko nammeel gum namm ci ñoom ak sëriñ ci jàmm ñun tam. Alhamdulilah bi xaalmin, bëggoon na maa am yéene sax ren ma aj siwaat umrawaat, waaye gàllankoor yee tax. Waaye kii yor lettre bi nag moo ñu ci wuutu. Waaw, mooy Mouhamad Touré, ibnu shaqiqati Cheikh El Hadj Sidi Muxtar. Mu ne ko yaayam ak maam Cheikh Anta ñoo bokk ndey ak baay. Wa ibnu xaalati ibni al muhibb Alhaaji Moulay Bousso, doomi ndey sëñ Moulay la, ndax seen ñaari ndey bokk baay ba léegi. Wa ibnu amati Cheikh Alhaaji Mouhamadul Fadil, doomi bàjjani sëñ Fallu la, ndax yaayam mooy bàjjenu sëñ Fallu, ndax yaayam ak sëñ bee bokk baay. Waaye mu ne sëñ Mbàkke Buso wax de, wa huwa adibun aribun muwaafiqun fi kulli ma huwa fihi xayrun wa muxaalifun fi diddi. Ku bari xam-xam a ngi noonu, ku bari ay melo yu rafet a ngi noonu, lépp lu baax dëppoo naa ak moom, lépp lu safaan wute naa ak moom. Daal ne ko rek fabsaloo juhdakum fil ihtifaali bihi, lépp lu ngeen mën ci teral ko da ngeen ko def. Wa xuumu fi masaalihi maa axsani mulaatafatin wa muamalatin kama huwa da'bukum maa amsaalihi. Na ngeen taxaw ci lépp luy xam ne rek soxla na ko, ngeen taxaw ci gën jaa rafeti anam, gën jaa rafeti defin, comme ni ngeen ko baaxoo di ko defante ay moroom yu mel ni moom. Tëye ko nag ne wala tansuna min saalihi daawatikum almarjuwatul ijaba amaama xayril ibad, bu leen ñu fàtte ci ñaan. Lii seede la.
Waaw, seede, mën na seede.
Mën na seede. Muwaafiqun fi kulli ma huwa fihi xayr wa muxaalifun fi didd. Lépp lu ñu lu baax la, sëñ Modou Fati dëppoon nag loolu. Lépp lu ñu la ab safaan la, xamal ne jaaru ca, nekku ca. Loolu kon waaye nag ne kon maanute geeg mbaax geeg yépp wax naa ko sànq. Njàmbaar gi moom wax naa ko sànq ci li mu sanc ay dëkk ak ni mu ko sancee ak lam ci taxawal. May naa ko ci taxawaayam ci jumaa ji bi ñu koy tabax. Bari na ay gor doomi soxna tey yoo xam ne tey jii la tax tubaab bi tegul seen loxo ci seen kaw, tey ay bor yu ñu ko amee yoon ci ay mbir yoo xam ne muy su ko nett li fi sëñ Modou Fati moo taxaw fay loolee. Fay loolee moo tax sëñ Moulay di wax ne faman yursidul aqwaama da'ban yaquuduhum bi amrin bi ma'rufin wa nahyin anil munkar, waaye wa man yukrimul jiraana bi dayfi wal qira wa yuslihu saatal bayni bi lutfi wa nasr. Nee na Kan la ñuy jéeti kuy gindi nit ñi, di leen wommat ci, di leen digal lu baax, di leen tere lu bon? Waaye kan mooy, fan la ñuy jéeti kuy teral dëkkandoo, di teral gan, di defar ab diggante, di ko defar ci ñeewant ak di la dimbali, ba xam ni diggante bu yàqu daana def bu heure bii nga xam ne ni mbay mi noppi na te ci loolu bi day war fas diggante bu yàqu mu dem, bu laajee alal mu def ca, bu laajee wax ci rafet mu def ci, ba diggante ba baax. Dañ daan def no lolli bi, garab yi ci pénc mi, garab lu fi fas mën a yeewee, fas dana fa yeewe wala mbaam, te borom dara yëkkatiw ko lu muy ndimbal, te bi muy jóg leer na ko ne dina ko am. Kon noonu la meloon. Jikko yi Maam Cheikh Anta la meloo woon. Waaw, loolu nag wax naa la sax ne la mooy jikko Sëñ Tuubaa. Kon mi ngi noonu, loolu mooy jikkoom digganteem ak buñ ko seetee ak waa kër Sëñ Tuubaa yi. Fi ne barabam bii, Sëñ Abdou Lahad dafa njëkk moo ko booba yàgg na ñëbbeenu xalifaam, mu ñëw fekk muy néegum ñax, mu ne Sëñ Mor Fati wurut nekk wur barabam waru su mel ni dem jëndi seng, jënd moo gën a léppal bopp mu indi ko, ne ko ne daal ne Sëñ Cheikh Touré mi fi ne wutu ko fa, mu ne ko man fu lu baax dara, fu lu baax nekk fa dara ne sama dara ne fa. Sëñ daal dañ njëkk defar barab Sëñ Mor Fati. Sëñ Mor Fati armeel yi ngay gis ni balaa ñu koy jox waa kër Sëñ Issa yi, moom moo ko njëkkoon a barbar armeel yi Touba yi. Bi wax naa la sànq ne la këram gaa ngi ci penku Touba, penku ca Njaaréem, mais fi këram nekkoon ci Njaaréem, fi la nekkoon ci Touba. Daari kaamil ji moo nekkoon këram, daari kaamil ji moo nekkoon kër Sëñ Mor Fati. Biñ ko lotisee dëkk bi, ñu ne doomi Sëñ Touba yi ñooy wër foofu, ñu ne nañ ko jox Sëñ Soye bu Sëñ Soye bu ne moom duñu yëkkati Sëñ Mor Fati mu fay dëkk, kenn nangu fa dëkk ngir war ma juñ ko jox. Ba tax gis nga këram ju mag gi mi ci ginnaaw daari kaamil rek. Ba tey ji mu nekk fee lam fa nekk. Xool Sëñ Abdou Lahad mi nga xam ne tey jii moo njëkkoon a def barabu Sëñ Mor Fati, ne fu dara nekk ma sama dara ne fa. Xoolal fi ñu ne woon mooy kër Sëñ Mor Fati tey, nam ko defee ba tey jii moom mooy tey mooy ab saxuwaayam. Kon Sëñ Mor Fati noonu ba ni mu fi jógee rek, ci ni ko sëñ mu lay waxee, xurubati xiis xijjatin xuffa umruhu wa fi aamiatin xashaxat qaamakal badar, nga xam ne guddig àjjuma la fi jóge, 15 fan ci aw tabaski. Sëñ Abdou Xaadir, sëñ Fall yebal ko mu ñaanal ko, ndax dañ ko wax sëñ mun maam, ñu waat koy wax sëñ Fallu. Sëñ Fallu daal di yebal sëñ Abdou Xaadir mu ñëw ñu taxaw ko ba tey jii loolu moo fay nekk, muy bëgg sëñ Tuuba ak liggéeyal ko. Loolu ci li ñuy wëy ndono loolu nag, te mooy bi xidmatil kitaabi wal xadis yasbutullah bi zahabin mawrusi, liggéeyal alquran sunna ci la sama ndono di saxe. Ba tey jii may wax ak yow, alquran sax na fa dàkk ak sunna si Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Waxtu jotee ñu noddu, ñu dem julli ji. Bu ñu jullee ba noppi jàng kaamilub sëñ Tuubaa def ko addi bis bu set nag laa la wax, dañ ko def. Loola ba tey jii ma ngi fay sax. Daa kër gu bokk si Modou Fati, kër ga daara la, kër ga daara la. Ah, kon loolu mooy dunduk Sëñ Mor Fati, nekk koo xam ne ku dund ko am solo la. Njabootam ngi fi wuutu, tàmbale ko Sëñ Cheikh Touré Madina ba ci sëñ Baara mi ngi fuutu bëkk dee moo Njaay la jóge fi, yàlla na ko yàlla dool tawfeex mu nekk, ba ci sëñ Amar mi fi nekk tey di xalifaam, yàlla na ko yàlla dool tawfeex mu itam te guddal fanam te wéral ko, ak njabootam yi nga xam ne jotuñoo jot toog ay xilaafa te ñoom it ñu taxaw taxawaay yu mel noona, ñoom itam loolu rek ci lañ nekkoon. Sëñ Mor Fati jaamu yàlla, jaamu katab yàlla la woon boo xam ne ci 80 at teg na, nga xam ne mënut a jóge ci jàkka ji directement jëm këram, mënut a jóge ci këram dem directement ci jàkka ji. Faaw am na guy gu fa nekk, guy gaa ngi fa ba léegi, day ñëw ba ci guy gi mu taxaw xiix te xiix, noppalu ba noppalu, door a continuer waat ci jàkka ji, waaye du tax wenn waxtu ñu ne allahu akbar mu toog ci kër ga, lépp ci jàkka ci la koy jullee. Loolu nag moo fa nekk ba léegi, muy jaamu yàlla ak liggéey. Loolu mooy bàkku yoonu murit, gëm sëñ Tuubaa, tàmbalee ci yam ci seen buntu ci maam si Anta. Waaw koy, lii daal bixtisaar mën naa ne mooy dunduk sëñ Mor Fati.
Jërëjëf sëriñ Ahmad Touré ci leeral li. Wax dëgg yàlla, waxtaan yi kawe na njort lool lool lool. Lii wane maanaam taxawaay Sëriñ Mor Fati Touré rek mooy ak njabootam.
Man da wax dëgg Yàlla, ñi ma ci xam bari na, waaye ñëpp ay daara nañ yor. Loolu moom ñëpp mën nañu ko seetlu, ma ñëpp ay jàngalekat nañ. Te loolu moom yaakaar naa doy na sëkk rek njaboot gu baax, maanaam day wane maanaam comme seen waajur nam meloon rek ak seen maam ju baax jooju. Kon ñu ngi ñaan suñu borom mu fayal ñu ko, waaye tamit yokk ay leeram bu baax a baax, te lim doon liggéeyal Cheikhul Khadim ak maam Cheikh Anta, suñu borom di ko ful saa bu nekk, di ko sotte fa mu nekk ci albarzaq al muhammadiya ci barke Cheikhul Khadim. Kon mbokk yi, loolu ngeen indi leen tey am nañ jóg Sëriñ Ahmadou Touré. Kon incha Allahu taala ngeen topp ñu ci yeneen jotaay rek, noonu ngi continuer ak yeneen mboolem maa mag ñi nga xam ne ñu ànd nag Cheikh Seydil Muxtaar fii ak màggal gi, incha Allah taala. Kon wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
لك دار السلام ربي وطوبى ليكن ربي في حما صاعدوني.